Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen màggal, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yow fu nu mënti toll. Mu mel ne tey nag ñëwaat nañ niñ ko baaxoo di defee saa su nekk. Duñu dañ mukk ci di leen indil ay njariñ yoo xam ne képp ku ci tënku, Yàlla mën na laa defal ay tawfeex yu raw sa njort, incha Allahu taala. Tey nag ñuy ñëwaat ci mbir moo xam ne, macha Allah, mën naa ne ñu bari dal na leen, muy wàllu néew kàttan. Tey nag ñu leen ciy jox loo xam ne képp koo xam ne sa kàttan dafa wàññeeku mbaa sax amatoo ci dara, lii pour ñuy joxe pour yow la, rawatina nag jeunes yi, ndax jeunes yu bari seen ngóor a jeex na tàkk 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 tàkk. Góor ñu bari wàcc nañ lal, sëy yaa ngi tas, xuloo yi bari na, lépp rekk ndax ngóora gu jeex tàkk wala faiblesse boo xamante ni bii daal dafa nekk lu doy waar lool lool lool. Bala ñu leen a jox secret bi nag, dafa am lu ñu leen di moytuloo. Liñ leen di moytuloo mooy, rawatina nag ndaw ñi, nañu moytu fo bu ëpp bi, nañu moytu fo bi, nañu moytu fo bi, nañu moytu tamit maanaam di fowee seen kanam, nañ koy moytu, nañu moytu di fowee seen kanam, nañu moytu it fo bu ëpp bi, ndax loolu dina leen indil ay gàllankoor ci seen biir dund. Ndax sëy nag loolu dafa bokk ci li ko téye, muy ngóora di kàttan, dafa bokk ci liy téye sëy. Ndax bu fekkee ne jigéen dafa bàyyi kër yaayam ak kër baayam ñëw sa kër, lekk ak naan ak tëdd nelaw rek indiwu ko fa, dafa bëgg am ak yow njaboot. Waaye bu fekkee ne la war a indi njaboot ga nag, Yàlla dogal na ni saax-saaxe nga ko ci àll bi, tasaare ko ci àll bi, ji ko ci àllub jàmbur, li ñuy wax toolu saxe yaay amut njariñ. Dee leen téye seen bopp ndax ngeen mën a dimbale seen bopp ci seen futur, incha Allahu taala. Tey nag liñ leen ci jox mooy képp koo xam ne danga néew kàttan, képp koo xam ne danga bëgg a yokk sa kàttanu sëy, incha Allahu taala, na nga bind suuratu Ruum aaya 54. Suuratu Ruum nag mooy suurat numéro 30, aaya 54, li ko tàmbalee allahu lazi ba ca xuwatan, allahu lazi ba ca xuwatan, moom ngay bind 111 fois. Nga jël loolu nga def ci xasum xay ak xasum dànq, nga di ko naan suba teel gi. Bu loolu peree, nga continuer nag suurat bi, danga koy continuer xuwatan ga nga mujjoon yem, fa ngay dalewaat continuer jeexal surat bi. Maanaam fa ngay commencé waat mooy suma jaala min baadi jusqu'à alxadiiru, suma jaala min baadi ba ca alxadiiru. Loolu ngay bind rekk. Boo noppee, macha Allah, nga def ci nag reenu keng ak reenu enkleng, nga di ko naan ngoon gi, incha Allahu taala. Lii bu fekkee def nga ko, Yàlla mën naa dogal ci mbaaxam nga, ci barke alxuraan, ni yow mi nga xam ne danga wàccoon lal.
Yàlla mën naa dogal ni da nga yéegaat ci lal ba te kenn dutu la mën a dékku nag, incha Allahu taala. Muy secret boo xam ne baax na lool ci néew kàttan, ndax comme jeunesse bi ñu ci ëpp seen kàttan dem na, ngeen góor-góorlu ci tey moytu nag yi nga xam ne moo koy joxe, muy fo bu ëpp bi ak di fooye seen kanam lu ëpp. Bàyyi leen loolu, baaxul, daf leen di yàqal, daf leen di lor, daf leen di indil ay jafe-jafe ci seen néegu sëy. Dee leen ko moytu bu baax a baax a baax a baax, ndax di mën a téye seen sëy yi, incha Allahu taala. Jox nañ leen ko àddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp di alxuraanul karim. Fii duñu fi joxe lenn lu dul alxuraan. Ku fi gis leneen lu dul alxuraan, bàyyil ci kàttanu Yàlla. Ku ko dégg te loolu dal la, ñi ngi ñaan ci barke leeru yonent bi, boo ko jëfandikoo, Yàlla na la ci Yàlla defal ay tawféex yu yaatoo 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 yaatu, incha Allahu taala. Kon lii lañ ne woon nañ leen ko indil. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.